الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فقد كان سلفنا الصالح من الصحابة، من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعين لهم بإحسان يهتمون بشهر رمضان ويفرحون بقدومه، كانوا يدعون الله أن يبلغهم رمضان، ثم يدعونه أن يتقبله منهم. كانوا يصومون أيامه ويحفظون صيامهم عما يبطل أو ينقص من اللغو واللهو واللعب والغيبة والنميمة والكذب. وكانوا يحيون لياليه بالقيام وتلاوة القرآن. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk yi, sunu xutba mooy kayfa nastaqbilu Ramadan, naka la ñuy teeroo weeru koor. Lu ëpp ci ñun, li tax seen jaamu Yàlla yi Yàlla du ko nangu, wala jaamu Yàlla yi du baax, suñ ne nangamu jaamu Yàlla mu ngi waaj a jot, masa misaal buñ ne Tabaski, lu ëpp ci jullit ñi préparé bi mooy yére yi rafet, dàll yi rafet, mbaxana bu rafet, xar mu ngande, ndugg bu doy, paaka bu ñaw, lu ñuy lakkee dibi bi. Suñ ne weeru koor, lu ëpp ci ñun luñ koy waajale mooy ay ndogu la ñuy xalaat. Kañ laay dem hypermarché? Kañ laay dem ci magasin? Lan laay war di ndogoo par jour? Ban façon tàndarma, ban façon café laay naan? Ah, ci ban verre laa koy def? Ci yan plat, ci yan table, naka laa koy lalee? Yooyu mooy moo ñu tardeel. Yooyu masaayil yi nekk ci kaw, nga xam ne taxul woon jaamu Yàlla bi jóg, lu ëpp ci ñun yooyu ñoo ñu tardeel. Daanaka suñu programme jaamu Yàlla yépp, lekk gi la ñuy ëppal doole ak jaamu Yàlla gi. Ixwaan yi, kaana salaf, nit ñu baax ña, ñi àndoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi leen wutu ginnaaw, ñuy ay saxaaba ak ña ca topp, ñooñu day mbirum koor dafa leen a yitteloon. Dañ daan kontaan buñ nee weeru koor a ngi waaj a jot, dañuy bég, seen kanam yi day leer, yaram yi fireeku, ñu sawar lool. Koo gis mu ngi préparé weer wi ñaataa ci des. Xoolal ñun lu nekk ni, am na ñoo xam ne ndeysaan sa bi ñu déggee ci biir xutba bi Ramadan rek, fi ñu toog ndeysaan seen xol yi commencé naa bañ. Léeg-léeg nga dégg ne waa weeru koor gi ñaata fan a ci des? Non, c'est pas possible. Kon koor bi dañuy wooraan nii, ah, kon dañ koor gi jot na nii. Da ngay gis nit ñi mel ne ñu ñu war a yóbbu jahannama. Waaw, ci ñenn ñi, ñeneen ñi moom dañuy changé sax tariixa. Ah, man de tariixa nangam laa bokk léegi moom, ba koor gi jeex rek ma doog a ñëwaat ànd ak yéen, ndax rek bañ a woor. Kon jaamu Yàlla yi, li tax du ñu am tiyaaba mooy ñun ak ñee du ñu benn. Xoolal ñee dañ daan teeru koor kontaan. Kaanu yad'uuna Allah an yuballighahum Ramadan. Dañ daan ñaan Yàlla sax: ay Yàlla, Yàlla naa fekke Ramadan, Yàlla, Yàlla naa fekke Ramadan. Ñoom loolu lañ doon ñaan. Ñun lu ñuy ñaan? Yàlla bu Ramadan ñëw. Wallahi, maa ngi giñ ci Yàlla, bisu àjjuma ci néegu Yàlla, kenn ci ñun su ko Yàlla joxoon weer wi, mu mun koo avancer, mun koo arrière, wallahi bu ñu ko joxee ab Sénégalais dina arrière weer wi, dina ko arrière 3 mois ci ginnaaw wala 4 mois. Arrière naa ko, waay waay waay, ban Ramadan suba? Arrière naa leen ko 4 mois.
Noos leen ba ci kanam tuuti encore. Wallahi, ñee nag bu ñu leen ko joxoon dañ koy avancé, parce que dañ doon ñaan Yàlla mu ñëw, parce que ñoom dañoo xam li ci nekk ci ay tiyaaba. Ñun xamuñu Ramadan lu dul bañ a lekk, bañ a naan. Ixwaan yi, ñële kaanu yafrahuuna bi qudumi, dañ daan kontaan ci mu ngi ñëw, waaye dañ daan ñaan Yàlla, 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 yal na leen Yàlla may ñu fekk Ramadan. Summa yad'unahu an yataqabbala minhum. Duñ ci yem de. Waaw, Yàlla fekke nañ ko léegi nag, Yàlla na ñu nangul liñ ci def. Ñoom loolu moo nekkoon seen métier, ñoom saxaaba yi ak ñi waroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak taabiin. Kaanu yasumuuna ayaama, dañ daan woor bëccëg yi, waaye wa yaxfazuna siyaamahum, dañ daan woor ba pare wattu koor gi ko dara yàqu. Waaw, dañuy woor ba pare garder koor gi, garder ko. Kenn mun leen waxloo safaan, kenn mun leen xoolloo safaan, kenn mun leen dégluloo safaan. Ñun dañuy woor nekk ci grand place di dem yi. Woor nga gis ko woor, borom kër gu woor nekk ci grand place di dem yi. Nga gis ku woor di seetaan film porno. Nga gis ku woor ànd ak ay xale dem géej jigéen. Nga gis ku woor, ah, la ilaha illallah, di seetaan ay théâtre ak di lire journaux yu araam ak di seetaan image yu araam ak. Ñun daal suñu koor lu ëpp ci ñun mooy bàyyi lekk, bàyyi man daal lekkuma ba ma xëddee léegi de lekkuma. Ñun loolu mooy suñu koor. Léegi diggante timis ak koor lekkuma fi daal. Ñun loolu mooy suñu koor. Ñii nag dañuy woor wattu seen koor, waaye yemuñu ci. Amma yabtuluhu aw yanqusuhu, lépp loo xam ne day wàññi tiyaaba gi wala mu koy yàq, dañ koy wattu sori ko. Minal lahwi, ci ay mbóosóor, ay caaxaan, ay waxi kasaw kasaw. Nga gis ku woor ba pare naan: "Ah Adja, cuuraay bi ngay xeeñ nag, yow Adja, yow sa kaala gi tey nag." Nga gis meer bu naan: "Waaw, ah tey faas yi nag, mustaas yi nag." C'est que ñee dañu woor ngir Yàlla, ñun dañu woor ngir bàyyi lekk, bàyyi naan. Kon bu benn mënul nekk benn. Ixwatal iman, ñee dañ daan woor wattu seen koor minal lahwi, ci ay mbóosóor, wal lahwi ak caaxaan, wal laibi ak fo. Fii léegi ngeen gis jaaykatu lido yi commencé, jaaykatu lido yi léegi ngeen gis ñu commencé yenu ko. Saison lido jot na, lido nga gis paa buy lido, au lieu mu dem jàkka ji déglu ji Quran tafsir, au lieu mu dem déglu ji waxtaanu diine, au déedéet, da ngay gis ku toog di lido. Léegi ngeen gis jaaykatu lido yi dans 10 jours lido yi sotteeku, nit ñi commencé jënd. Nee nañ la boo wooree bul fo. Lido ci lan la bokk? Mariage ci lan la bokk? Carte ci lan la bokk? Ci lan la bokk? Ñi ñoom suñu wooroon dañuy wattu seen koor ci yooyu ma wax: wal xaybati, jëw, wal namima, rambaaj, wal kadbi, fen. Wa kaanu, ñoom nekkoon nañ, ñoom gaa yu baax yooyu, suñu wooree ngoon ba ndogu dañuy dundal guddi gi ci jaamu Yàlla, dañuy taxaw di jaamu Yàlla, di naafila. Ah, Allahu akbar. Ñun nag bëri bëri ñëpp woor, bëri jàkk yi fees ba taliba ba foo dem nit ñaa ngi, jàkk yaa ngi fees. Waaye nag 15 jours, 15 jours, ñi wooroon genn wàll gi yëpp woor yi, ñi doon naafila ñëpp arrêté. Suñuy dem, gaa yi di wadd, ñuy dem ñuy wadd, ñuy dem ñuy wadd, ñuy dem ñuy wadd, ba fekkoon ne oto bu fees la, benn nit, ñaar, ñett ñooy yegg ci Yàlla. Ñeneen ñëpp ànd nañu, wadd nañu, ndax Yàlla taxul woon, parce que la taxoon ñuy def xamuñu ko. Ñi nag dañuy langaamu ba ñuy yegg, même bu ñuy direeku dañuy yegg, parce que ñoom Yàllaa tax. Moo tax ñu doon ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may leen ñu fekk Ramadan. Ñoom loolu lañ doon def ñoom. Allahu akbar. Parce que ñoom dañoo xamoon lan mooy Ramadan. Ixwatal iman, waaye yemuñ ci naafila guddi yi, di dundal guddi yi, waaye jàng Quran, ndax xam nañ ne ci weeru Quran lañ jëm. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Xam nañ ne weeru Alquran ngi ñëw.
Suñu Borom subhanahu wa taala da doon yónni Jibril ci weeru koor, mu ñëw di jàngal yonent bi Quran, di ko ko réviser, parce que weeru Quran la. Moo tax ñoom it dañuy jublu Quran. Ñun koor ak budul koor ak kenn du jublu Quran. Waaw, néew na ci ñun kuy julli fajar ba pare jël kaamilam wala jël portable am wala liir Alquran, néew na ci ñun. Ñee nag dañ koy jublu ñoom. Yamuñ ci, kaanu yataahaduna fihi alfuqara walmasakin bisadaqa wal ihsan wa itaami taam wa taftir saim sawm sawaam. Ñii ci weeru koor dañ daan garanti miskin yi, faqiir yi lekk. Ñoom kenn ci ñoom daawul lekk lu dul sa mbokk xam nga ne tey am na lu mu ndogoo. Kenn ci ñoom daawul ndogu lu dul xam nga ne sa mbokk bii am na lu mu ndogoo tey. Kenn ci ñoom daawul xëdd lu dul xam nga ne sa mbokk am na lu mu xëddee. Dañuy garanti, assuré faqiir yi lu ñu lekk. Ñun say mbuus ngay ruy ba mu fees, romb say dëkkandoo, dugg sa kër. Waaw, ñoom lan la ñuy ndogoo? Nga dégg sa doom naan la: "Papa, ñoom day duñu ndogu." Ngay ree. Allahu akbar. Imaam Ali radiyallahu anhu wa ardaahu woor na ba ngoon, benn miskin ñëw ne ko: "Man de lekkuma, naanuma." Mu jël ndogu bi jox ko, continuer. Deuxième jour mu woor ba ngoon, mu bëgg a ndogu, benn jirim ñëw ne ko: "Man de gëj naa lekk." Mu jox ko ndogu bi. Troisième jour mu woor ba ngoon, bëgg a ndogu, benn jaam ñëw ne ko: "Imaam, man de gëj naa lekk." Mu ne ko: "Jëlal ndogu bi." Mu xëm. Alquran wàcc, suñ Borom subhanahu wa taala wàcc ci suratul Insaan aaya di tagg Imaam Ali ak Sayyidatuna Fatima. Lan moo taxoon ñu woor? Huseyn dafa feebar, ñu ne Yàlla boo ko wéralee dinañ woor 3 fan pour sant la. 3 fan yëpp ñuy woor, duñu ndogu. Yàlla mu ne: "Wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran." Te bañ leen di jox lekk bi kat, innama nut'imukum li wajhillah. Bu ñu fi jaar nga naan: "Eh, jërëjëf waay, ginaar yi neex na, bu doon du yow de." Innama nut'imukum li wajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukur. Lu tax? Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Moo tax suñu Borom mu ne: fa waqaahum Allah sarra zalika al yawmi wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Moo xam ne moom day dugg aljanna, moo waa këram te deewaguñu, ndax Yàlla moo ko ko xabaar. Bañ koy jox lekk bi, ba mu leen di jox lekk bi, mu ngi ko bëgg ala hubbi. Kan la ko jox? Miskin, yatim, asir. Te ba mu ko koy jox mu ne ko: innama nut'imukum li wajhillah. Yàlla rek moo tax ñu la koy jox, du Sàmba, du Demba, du kenn. Bu ma fi jaar suba nga naan ma: "Jërëjëf Njaay, jërëjëf Sàmba, jërëjëf." Déedéet, bul ma sant. Laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Lu tax ñu jox la ko? Ndax dañoo ragal am na benn bis bu ñàng, yawman abuus, bis boo xam ne bu garaaw la. Dañoo bëgg Yàlla musal ñu ci. Yàlla mu ne: fa waqaahum Allahu sharra zalika al yawm. Bis boobu musal naa leen ci, ndax ndogu bi ñu joxe musal naa leen ci bis boobu. Ñun nag, ñaata ci ñun fii ñooy denc ay conteneeru ndogu ci seeni magasin, ay saaku saaku, ba koor gi jeex? Am na ñoo xam ne fa lay nëb. Say mbokk jullit, am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd yi di ñaanaatu lu ñu ndogoo. Saxaaba yi ñoom meluñu woon noonu. Ñoom dañ daan bokk lañu am ak miskiin yi, di leen sarax, di rafetal ci ñoom, di leen jox ñu lekk, di leen dogal. Kaanu yujahiduuna fihi anfusahum bi taatillahi wa yujahiduuna adaa al islam fi sabilillah. Ñoom dañ daan góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi. Li ñuy fonk julli julli, su koor jotee dañuy gën a fonk julli. Li ñuy jàng Alquran, su koor jotee dañuy double. Lu ñuy naafila, su koor jotee dañ koy def. Su ñu doon saraxe, bu koor jotee dañ koy double. Ñoom bépp jaamu Yàlla bu ñu doon def, su koor jotee bu ñu ko doon def benn, ñaar lañ koy def.
Buñ ko doon def ñaar ñett, dañ koy doubler. Ndax lan? Ndax dañu xam ne weeru tiyaaba lañ nekk. Yàlla da koy doubler. Bépp tiyaaba boo def, Yàlla daf koy doubler. Boo saraxe woon 10 dërëm, Yàlla daf la koy doubler. Dërëm bu nekk ñaar lay nekk. Kon doomu ndey, noonu la ñuy préparer koor. Koor kenn du ko préparer ci ay lekk, kenn du ko ci préparer ci ay frigo, kenn du ko préparer ci ay palaate ci bool ak ay ndugg yu dul jeex. Déedéet. Koor dañ koy waajal ci jaamu Yàlla. Man de dama fees dell ci bakkaar, naka laay def ba Yàlla baal ma? Man de daawuma julli fajar, naka laay def ba léegi nekk jullikatu fajar? Man de dama doon tux cigarette, naka laay def ba bàyyi cigarette? Koor occasion la pour jullit bi mu bàyyi cigarette, mu bàyyi póon. Occasion la ci yow toxkatu cigarette bi nga war a bàyyi. Occasion la ci yow toxkatu póon bi, lokkatu póon bi nga war ko baax. Occasion la. Da ngay julli fajar ba timis, doo fi tux, doo fi, doo fi. Kon kay war ngaa mën a baax. Waaye déedéet, da ngay gis koo xam ne waxuma la doge tàndarma, waaye cigarette lay doxe, lay ndogoo. Day taxaw rek, noddu nañ. Ah, ñu ne waaw, gaa yaa ngi waaj a noddu, mu ngi waaj a jël micro bi, mu génne paquet bi sex. Noddu nañ rek mu taal. Waaw, au lieu que mu ne allahumma laka sumtu bi tàndarma, allahumma laka sumtu bi cigarette. Ñun ñooy ñan? Yendoo ba ngoon nga woor ba ngoon di ndogoo cigarette, woor ba ngoon di ndoge póon. Yàlla na nu Yàlla woon dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Yàlla na nu Yàlla woon neen, mu wërsëgal ñu sori ko. Alhamdulillahi wahda, wala na'budu ghayra, mukhlisina lahu ddin, walaw kariha alkafirun. Ibadallah, falaysa sahru Ramadan sahru khumul wa nawm wa kasl kama yazunnu ba'du nnas, walakinahu shahru jihadin wa ibada wa amal. Liza yanbaghi lana an nastaqbilahu bil farah wassurur. Doomu ndey, mbokk yi ci lislaam, weeru koor du weeru càggante, déedéet. Comme ni doomu aadama nekkee ku sàggan, ku négligé, loolu du weeru koor. Weeru koor du weeru tayal. Weeru koor du weeru nelaw, comme ni ko ñenn ñi foogee. Man daal, bi ma génnee ci jàkka ji laa wax ñibbisi. Allahu akbar. Damaa dugg rek, branché ventilateur bi rek, départ. Ñu ne kon kañ nga jóg? Mu ne bi ma déggee ñu ne timis jot na, dañ maa fëgg sax, ma dégg nodd yi, ma doog a jóg. Xoolal rek. Loolu lan la? Weeru koor du weeru tayal, du weeru rey sa bopp, du weeru lëndëmal kanam. Léeg-léeg nga gis benn waay, ndeysaan, nga dajeeg moom, mu ngi rey yaram bi, sangu sax du ko def, sangu, mu ngi weex daal, français, lépp a ngi jaxasoo. Soo ko nee waaye yow mbokk, lan la? Damaa woor. La ilaha illallah. Koor du mbugal. Yonent bi dafa gis kenn mu ngi ñàng, bopp baa ngi jaxasoo, sikkim bi, waajaa ngi weex, tuñ yaa ngi xar. Yéen na ko: yow axi, lan la? Mu ne ko: ya rasulallah, inni saa'im. Yonent, damaa woor. Yonent bi ne ko: koor du mbugal, koor du mbugal. Nit day woor di liggéey, nit day woor sawar, nit day woor sangu, nit day woor leer, diw, xeeñ rafet, sol rafet. Loolu mooy koor. Waaye ñun dañoo jàpp ne koor mbugal la. Soo ci wooree sax booy nuyoo, allahu akbar. Seen mbokk, lan la? Dama woor waay. Ah, së të të, dama woor di ñaxtu, dama woor waay, së të të. Mais heure bi fan la toll? Ñu ne midi, nga ne boobu ba léegi midi. Donc mel na ñun lan la? Looloo tax ñu am tiyaaba, parce que da ngay gis sax koo xam ne day jël bic di noter. Te day ñaata fan?
Tey kat di compte soo bu nekk mu taxaw un, deux, trois, des na de, des na de, des na de, moom suuf la ñu amagum de, mais affaire bi des na. Mais loolu la la lii la la avec ça ñu bëgg tiyaab, avec ça ñu bëgg a buuxandoog saxaaba yi aljanna, abadan munul nekk. Ñooñu, allahu akbar, nit ñu rawee àdduna foog ñu rawee ñooñu àllaaxira. Abdullah ibnu Huzar radiyallahu anhu wa ardaahu, dañ ko jàpp, yéeféer dañ ko jàpp otage. Ñu proposé ko ñetti proposition, ñëpp ñu échec ba mu des benn bu mujj bi. Buur bi mu ko jàppee da ko ne: soo weddee Muhammad, ma xaaj sama nguur ñaar, ma dëkk ma jiite ñii, nga jiite ñii, ba pare ma may la sama doom bu jigéen. Mu ne ko soo ma joxoon àdduna ak lu nekk ci biir àdduna soxlawu ko. Dégg nga, ñu ne kon nañ ko ëffal ak jigéen, nañ ko tëj ci kaso, ñu ëffal ko ak jigéen, bu njaaloo moom rek dana weddi Muhammad. Ñu seet xale bu jigéen bi gën a rafet, ñu bàyyi ba naaj bi tàng, ñu ubbi kaso bi, dugal xale bu jigéen bi, futti ko yaramu neen. Bi mu ko gisee muy ñëw, mu xam ne lii fitna la, Yàlla da ko nar a natt. Mu jàpp ci asmaullahi husna, di ko jàng. Xale bu jigéen bi ñëw tëdd ci kawam, xëcc, yëngal, mu ne këcc, mu def lu nekk, mu ne këcc. Xale bu jigéen bi daal ne: génne leen ma yéen, ci ak ëkk ngeen ma dugal, kii du nit. Ëkk mooy garab bu dee, loolu mooy ëkk. Ah, ñu ne comme def nañ ñaar yi, weddiwul Yàlla, nañ ko rey, tiital leen ko. Ñu ne nan lañ koy tiital? Ñu ne da ngeen di teg cin yu mag yu ngand yi, ngeen baxal ndox mi ba mu baax, ba dernier degré fu ndox di yem tàngaay, ngeen woo ko mu génn, ngeen jëlaale benn jullit ci biir kaso bi, ngeen tëmbal benn jullit bi ci biir cin bi. Ñu ne ko gan ne ko soo bàyyiwul yonent Yàlla Muhammad, ci deuxième cin bi lañ lay dugal. Ñu ne waaw. Ñu ut cin yi rëy, baxal ba mu bax, ñu ñëw ubbi kaso bi, génne ñaar, Abdallah ak keneen benn mbokkam. Ñu ne ko dañ la nar a rey de boo bàyyiwul Muhammad. Mu ne rey leen. Ñu jël waa ji rek dugal ci biir cin bi, yàpp yi wàcc suuf, yax yi jóg ci kaw rek. Abdallah daal di jooy. Buur bi ne ko wala tappe, yaa ngi nii di jooy. Ah, wax naa la dama lay jox sama soxna, jox la nguur nga bañ, ñu booye la jigéen nga bañ, tey yaa ngi nii ñu rey kii rek ngay jooy. Mu ne jooy ma loolu de. Da ko la jooy. Mu ne ko kii daf maa jiitu aljanna, kii daf maa jiitu, kii daf maa jiitu aljanna, waaye xamoon naa dina ma raw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne gis nga bu ngeen ñu tëjee, su ma naafilaa benn rakk mu julli ñaar, su ma wooree benn fan mu woor ñaar, su ma wooree benn ñett mu woor 10, su ma naafilaa ñaari rakk moom mu def 10 rakk. Xamoon naa nu ma rawee ci jaamu Yàlla, noonu la may jiitoo aljanna ëllëg. Buur bi ne libéré leen kii mu ñibbi, ñi kenn mënul leen dara. Waaw, gis nga ñooñu dañ ñoo raw, ñooñu raw nañ ñu. Moo tax Yàlla tagg leen: rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Rijalun la tulihim bay'a wala tijara an zikrillah. Yàlla moo leen tagg ndax ñooñu ay góor lañu. Muhammadun rasulullah wallazina maahu ashidda ala alkufar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan. Ñoom noonu lañ meloon, dañoo wóor assuré seen bopp parce que dañu jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla yi dañ koy njëkkante. Ñun fo caaxaan, mbóosóor, jaamu Yàlla yëpp folklore la, yëpp folo fo kese. Ku woor mel ne kuñ jëme safara, ku woor mel ne kuñ jëme jahannama. Koor, mbokk yi, du jamono nelaw, du jamono tayal, du jamono sàggante, bal jamono jaamu Yàlla la, comme ni ko ñu bëri yaakaare. Waaye weeru jihaad la, jihaad ak sa bakkan pour noot bakkan bi, jaam loo ko Yàlla fal force. Waaye dañ koo war a teeru ci mbégte, dañ koo war a teeru ci kontante. Lu tax wa kayfa laa, lu tax du ñu teeru weeru koor ci loolu? Ndax weeru koor shahrun ixtaarahu llah, Yàlla tànn weer wi.
Moom mooy ngën gi weer. Ni yonent Yàlla Muhammad nekkee ngën gi mbindeef, ñi Yàlla bind ci mbindeef yépp, yonent Yàlla Muhammad moo leen gën. Ni Alquran nekkee ngën gi téere, ni weeru koor, noonu la weeru koor nekkee ngën gi weer. Laylatul Qadr nekk ngën gi guddi, Makka nekk ngën gi dëkk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ngën gi yonent, xeetam nekk ngën gi xeet. Kuntum xayra umma. Te xoolal, yépp ci weeru koor la xewee. Kañ la Yàlla yónni Muhammad? Ci weeru koor. Kañ la ko Yàlla jox Quran? Ci weeru koor. Fan la wàcc? Makka, ci weeru koor. Ci ban guddi? Guddi Laylatul Qadr. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Alquran a ngoog, weeru koor a ngoog suñu kanam. Waaye jullitu Sénégal ngay gis jullit bu mënul liir Alquran, jullit bu mënul liir Alquran, dundam yëpp du fexe ba jàng Alquran, du fexe ba ubbi téere bi mu xam ne lii kat Fatiha la, lii may lii nii, fii kat qul a'uuzu bi nag, fii kat 114 saar. Soo ko nee bismillah, waaw, jazakumullah xayran, baal ma yem ci kurus gi rek, ma jàpp ci kurus gi. Xanaa xamu leen ne ku mënta liir Alxuraan waroo yor kurus. Ku mënta liir Alxuraan, looy doyee kurus? Kurus loo koy doyee? Loo cay wax? Du astaghfirullah. Soo mënul liir doo mën a wax astaghfirullah. Lan lañ fay wax? Subhanallah. Soo mënta liir doo ko wax. Lan lañ fay wax? Laa ilaha illa Allah. Soo mënta liir loo ko wax? Moo tax looy gis saafuru laay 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 lalaa, haa akubar, haa akubar. Même nodd bi sax dee leen dégg nodd bi, haa akubar, haa, ñenn ñi naan jaa akubar, ñenn ñi naan asadu asadu an laa ilaha illallah. Dara baaxu ci. Lu waa ji leen wax, sellul neexul, sellul neexul, parce que baaxul, teguwul ci yoon. Parce que la tax? Parce que mënoo liir Alxuraan. Jullit day mën a liir Alxuraan. Waxuñu nga wàcc kaamil bi de, waaye sax boog nga mën koo liir. Soo ci tegee say bët nga xam ne lii kat Alxuraan la, maa ngi nii di ko jàng, lii mooy lii, lii mooy lii. Ndeysaan, allahu akbar. Waaye man mënuma dara ci Alxuraan, déedéet. Fooyam ah, man kay Fatiha, Falaq ak Naas rek. Ah, xulaalaaw, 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 xulaalaaw mooy lan? Lan mooy xulaalaaw? Dañ seetaat suñu bopp. Weeru koor a ngi ñëw, nañ ko waajal ci nekk ay jullit, ci tuub suñuy bàkkaar, tuub suñuy bàkkaar, waajal suñu bopp ci jaamu Yàlla, préparer suñu bopp, xam ne weeru koor suñ ko wooree ndax danañ fekke waat weeru koor gi di ñëw. Amoon nañ ay mbokk yoo xam ne fii lañ doon toog di jàkkaarloo ñun fii, fii, fii. Weeru koor bii di ñëw fekku leen fi, ña nga ca armeel ya. Ñoom ñaan lañuy xaar ku leen ñaanal. Léegi léegi fii may wax ak yéen, suñu génnee jumaa ji, Roi Baudouin lañ jëm. Xale bi di lal basan yi, nijaayam dafa gaañu seen kër. Léegi lañ ma wax na bu ngeen jullee jumaa ba pare ngeen ñëw Roi Baudouin, dañ koy yóbbu dëkk ba, ngeen ñëw ñu jullee ko ba pare di door ko yóbbu. Wala toog fekkewul weeru koor, daa wooroon na waaye ren du woor. Ñun ñii weeru koor fii may wax ak yéen des na 15 jours. Est-ce que 15 jours yi ci ñun ñii dina am ñu ko fekkee? Kan la? Man la wala yéen la? Allahu aalam. Ndax kon jarul ñu dellu ginnaaw? Ndax jarul ñu waaj? Ndax jarul ñu tuub? Ah kay. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya musabbitu alqulub, sabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nasaluka an taruddana ila dinik maradan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabi al-akhirah. Allahumma ya hadi, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim min annabiyyin wassiddiqin wassuhada wassalihin, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان.
Allahumma ballighna Ramadan ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Mbokk yi, suñu paree julli, am na fi ay miskin, am na fi feebar, am na fi ay borom ordonnance, am na fi, am na fi, am na fi. Suñu paree julli, kenn ku nekk ci ñun lu mu fi mën a bàyyi pour ñu séddale ko mbokk yooyu, ñun ngeen joxal ñu ko borom gilet jaune yi, incha Allah. Qumu ila salatikum yarhamukum.